Mais ñu jël tuuma yi toll nii gën a rëy ngénte teg ko ci kaw palais bi.
Dara xewul.
Kenn waxul.
Kenn waxu ci.
Diomaye ne pat, Yacine ne pat, Sonko ne pat, kenn waxul, mel leen dara xewul. Après ngeen toog di ko gëmm-gëmmlu, di ko fàtte fàttelu. Loolu du wax ji de. Madiambal nee na bi muy dem kenn interdit ko pour mu dem, te kuñ interdit doo dugg saar d'embarquement. Ngeen war a ñëw leeral loolu, tubaab bi di ci teg bët, nit ñi di ko gis. Da ngeen foog ne tubaab bi dégguñu olof xanaa? Buñ ko déggul dañ ko traduire. Xam nañ ne yii du dossier. Da ngeen fi guddeel seen bopp. Moo tax Yacine gedd. Lii rek ko gedd loo. Jékki-jékki gedd, xotti kaye yi sànni. Ne léegi deuxième tour sax dematuma.
Parce que léegi seen i
Xam na ne du am parce que da doon tricher premier tour, daa tricher ba rëcc. Mooy fexe na bañ lonkal ko waa ji benn contrôle judiciaire.
Xam naa Karaba moo ko Karaba.
Mu def deuxième tour. Du jàll parce que Sonko tooñ boppam. Ku xamul droit nee na Yacine lan la, économiste la ko waxal.
Waaw, économiste.
Fu mu jàng économie? Fan?
Nekkoon na Nations Unies, non?
Ah non, jàng la wax.
Loolu de la.
Fu mu jàng économie?
Ci ban université?
Ci ban université? Ku ko jox diplôme? Yacine mi français yi muy làkk lii, ku dem jàng ba am yenn diplôme économiste nga ko jàngal.
Xam nga technicien dafa am na ñoo xam ne ce sont des littéraires, mais am na technicien yoo xamante ne Voilà, c'est dañoo
Extra di moom.
Mais non, kii déggul tubaab.
Extra di moom sama doom ji.
Kii non, xanaa ci olof la doon jàng économie bi, comme ni ma koy jàngee olof.
C'est du anglais.
Wala lan, anglais.
Anglais bi la dëgg.
Kii déggul dara.
Ah.
Yacine amul langue bu mu la mën a waxal normal. Olof bi sax bu koy wax day mel ne kuy nettal xare ba dara.
Parce que fee mu nekk
Parce que aal gee bari. Parce que Sonko wax na ko, nee na Yacine dafa tàng. Tàngoor gee ëpp, nañ ko sotti ndox mu sedd. Dama ne nu maire bi génn ci lii mu ne.
Wala fi mel ne ñu koy
Na jël ministère bi delloo ko, ñu wuti ko xam justice, ñu dénk ko ko. Yacine mi xamul justice. Xamul du muy doxe. Yacine, Sonko nag nii la soxla ay Maïmouna Dièye, ay Yacine Fall. Xam moo tax mënut a def ak Mimi, ah, parce que mënul def ak borom ko bopp bi fees. Yow ku boppam fees dina def wax yi.
Ak Abdourahmane Diouf.
Waaw, maanaam technicien boo xam ne nii yow xam nga dara, yow di nga taxaw assemblée di wax yii nii, di xeeblu sa bopp, di nu yeblu. Ab tubaab bu tuuti nag moo ñëw.
Assemblée na wax nañ
Tubaab bi tuuti ki gën a tuuti France, ambassadrice bi gën a tuuti France, gën a nekk xale, moo ñëw di ñu remettre. Maanaam xoolal Sénégal nit ñu yabloo.
Billaahi.
Naan ñu ñun suñu justice ba fee Dafa indépendant.
Indépendance.
Amul kenn kuy toog naan ko defal lii, defal lii. Xoolal gii gàcce. Ousmane toog su ma nee justice defal, day def.
Indépendance de la justice
Xoolal xale bi ni mu ñu gàccee ne toroxal Ousmane Sonko, toroxal république bi yëpp.
Wallaay.
Lu simple mooy ñun suñu justice réew. Xale bi xam naa ne magoo ko, xale bu tuuti la, naan ko suñu justice réew amul toog président bi naan ko premier ministre bi amul ku ciy wax. Bu ngeen amee lu ngeen wax, dem leen yóbbul cour d'appel, moom mu lijjanti ko. Su paree, ñun ñi nga xam ne nag ñooy autorités yi, ñu doog a jël Li ñuy suñu wàll.
suñu wàll.
Mais ñun tant que kii décidé wul mënuñu. Kon c'est-à-dire que justice bi moo ëpp doole exécutif ba. Loolu rek am njàngale la. Kan moo ñu teg loolu? Yacine Fall. Maanaam nit ñu régalé waat suñu ànd. Te léegi li ci gën a bizarre, ñun ci loi France la ñuy atte woo. Ki nga copier loi am nee na la yow loi bi ni nga koy utiliser du noonu, man maa ko moom, mais ni nga koy doxalee du noonu, parce que man mi ko moom nii laa koy doxalee. Diplomatie la ñu femme bi tontoo. Détention arbitraire yépp xale bu jigéen bi tontu na ko. Mooy bàyyi leen justice bi mu indépendant. Wala magistrat yi jëlal leen seen indépendance seen bopp. Fi may jeexale nag, gis nga privilège yi magistrat yi am, dañ koo xeex ba am ko. Maanaam privilège yi ñu am nii dañ koo xeex ba am ko. Protection bii ñu am, rare nga gis magistrat buñ tëj, musuma koo gis. Gis nga bu leen ko indépendance totale jaraloon bañ àndandoo ñoom ñëpp gereefandoo booy côté tribunal yi. Léegi politiciens yi bàyyi leen ñu doxal justice bi, teg ay mesures yu ne correct. Lu très simple laa la wax de. Suñu xëyoon ñoom ñëpp boycotté tribunaux yi ne ñun dañoo soxla ñu bàyyee ñu justice bi, ñu doxalal ko suñu bopp, ñu encadré ñu, voté li ay loi yoo xam ne dinañu mën a tënk, ñu limiter instruction yëpp, mu jaral leen ko. Wala lazim doo ñoom rikin cag mu réglé, mais duñ ko def.
Dañu appliquer li jukkee ci assises yi.
Duñ ko Magistrat yi sax duñ ko ŋaang.
Y a les réformes.
Maanaam magistrat yi ñoo waroon taxaw ne ñun dootuñu dem tribunal yi tant que appliqué wuñu assises yi, nañ ko def xool.
Assises nationales yi.
Waaye tey ay boo ne woon coppet seen privilège yi laal ci dara lu mu tuuti boo koy laal ñuy ku ne sumi sa mbubb wan ginnaaw tribunal bi dem tëdd sa kër.
Assise de la justice
Seetlu rek li ma la wax rek. Sénégal dama ko xool mais ku ne dafa jiital intérêt. Il est temps nag ñun tamit ñu wëri suñu intérêt nag, jot na seex. Parce que ku ne yow sa intérêt nga ku ko laal nga tëb.
Léegi nag wax ji mooy bu kenn ku ne xoolee intérêt, réew mi nag mooy.
Réew mi jeex na kay, réew mi nërmeelu na de. Parce que ñi jiite seen intérêt la ñuy xool di ko doxal.
réew mi nag moo
Te ñoom ñoo waroon a jiitu gis nga justice dox. Magistrat ci waroon jiitu.
Te pourtant li ñuy jaay du lii la ñu doon jaay.
Ñun moom jaanu pax lañ jënd. Dañoo dugal jaan ji ci pax mi, ñu ñëw waxaale.
Dem jënd, xamuñu lu mu doon. Yéen bi ngeen di jënd, xamu leen li ngeen jënd lan la.
Mais.
Léegi nag ba pour jeexal, Yacine na muñ te yii duy dossier. Président Diomaye moo war a jóg mettre mbir mi en fin.
Point final.
Xam nga lu tax?
Président.
Poursuite yi ñàkk xorom yi, yow xale bu tuuti, yow xoolal gii gàcce magistrat yi. Est-ce que ñun buñ may seetaan du ñu am gàcce? Da ngay dem inculper nit ba pare, xale boo xam ne man deful CI, ñëw na la ñeme woo ko àtte ji. Nga yor yor ba mu neex nga takkal lam, soo doxalee ba mu tuuti nga tekki lam.
Ismaïla dégg tekki.
Te doo sóoraale sax.
Non, pas encore.
Du xoolal, doo sóoraale. Am na sama benn moroomu doom de bu toogoon ne ma li nga def du noonu, ma war a sóoraale loolu. Di ko demaale man mi jàngi woon droit ba ñëw, ka nga xam ne moom waxul droit sax, moom CI la bàyyee man.
Xam na.
Moo ne la li nga def du noonu, nga waroon ci tirer leçon, mais tirer woo ci leçon de, ngay xaabaabal rek dem ngir benn presse bu taxaw ne dinaa tëj diw, dinaa tëj diw, dinaa tëj diw.
Dafay xeblu.
Loolu nag bu leen xeblu, bu leen xeblu seen bopp.
Dañuy xeblu.
Ay Alassane, Ay Alassane, au passage, gis nga li mu wax nii, malheureusement lii mooy jafe-jafe Sénégal.
Waaw, bu leen xeblu seen bopp.
C'est ça le vrai mal du Sénégal, mooy en réalité kenn ku ne sa intérêt ngay xool. Lii moo tax Sénégal fi mu toll nii taxaw fi mu taxaw. Et puis Sénégal dinañ yëpp ngi dem, mais Sénégal lii moo tax boobu ba léegi ndekete yoo mënul avancer, puusul paasul. Parce que nit ñi dañoo doon woo di xeex, nga yaakaar dañuy xeex pour sa réew, nga yaakaar dañuy xeex pour des principes. Ndekete kenn ku ne bu amee ay privilèges am dootu ko gis. Xoolal ña doon xeex daaw, tey ñoo nekk si clim yi. Ña xeexoon daaw di jéeg ñoo commencé di léegi làqatu. Ñu bëgg a xeex, ñu bëgg am yu bees, ñooy xeex xeex yu bees yi. Et puis li gën a garaaw, yéen bàyyiwul si xel de, Sénégal ndekete on n'avance pas. Est-ce que xam nga ne coowu Macky Sall dina def troisième mandat wala du troisième mandat, dañoo téye une année, ñu ne demaat si ndax Sonko dina bokk wala du bokk, ñu ne demaat si une année. C'est-à-dire ñu ne en réalité on avance point. Puusuñu paasuñu.
Très bien.
Xeex yi ñuy xeex déwén moom la ñuy xeexaat, après déwén ñeneen ñoo ñëw xeexaat ñeneen ñii, bu ñu kaasoo ñii, bu ñu mosee ba dem, ñii ñëw mos dem, ñu jël li nga xamante mooy ndaw ñi nag utiliser leen.
Très bien.
Gëm lu leen ay damay changer réew mi, dama am ay xalaat yu kenn xamul.
Ci séparation des pouvoirs, dama am benn anecdote mu bu nettal, mooy l'ancien ambassadeur bu États-Unis, Mushingi, mu xam mosoon na fi ñëw benn visite.
Ah oui.
Noir là mosoon na fi ñëw benn visite, ñu doon waxtaan, ma ne ko: mais yéen xanaa seen visa yi du ngeen ci may? Mu ne ma: non, moi je n'ai aucun rapport, aucun lien avec les visas.
Tu as vu.
Mu ne ma xaw ma sax. C'est un département que moi je ne gère même pas. Le responsable mun naa toog 6 mois wala 7 mois, parce que je lui rends pas compte. Il me
Nekk dañ laa bàyyee sa ànd.
Mu ne ma: je lui rends pas compte, il me rend pas compte, et si jamais je l'impose benn visa, on peut me relever de mes fonctions, parce que tout simplement dama dugg ci domaine boo xam maîtriser wu ma ko. Pour te dire fa lañ toll en termes de séparation des pouvoirs.
Ay ñun bala ñoo am loolu.
Jërëjëf, merci beaucoup Alassane Sy.
Ay ñun bala ñoo am loolu. Fii de prince bee fi nekk, lu ne mu dugal ci loxo.
Waaw, mooy woote allo.
Le petit prince.
Naa la Kande mu ngi ñëw, defaral ko benn.
C'est ça.
A B C B C.
Mais nag yow Fatima, Fatima ñii Yacine mi lii mu daj ci Madiambal.
C'est ça qui est dommage. C'est ça qui est dommage.
Benn passeport diplomatique.
Yacine mi lii mu daj ci Madiambal, bu ko dajoon ci Adji Sarr mu ñëw de. Ah, li mu ci daj nii.
Yaa ngi laal dossier nag.
Bu ko ci dajoon mu ñëw de.
Yaa ngi wax dossier nag.
Nañ waxante dëgg nag, caaxaan baaxul.
Man yaa ngi laal dossier nag.
Dinañ ci
Dossier bu jeex na.
Dëgg yàlla.
Yaa ngi yëngal.
Tëj leen fenêtre boobu.
Pour yëngal gaal gi, yaa ngi yëngal gaal gi.
Comme nañu bëggee tëjee dette cachée bi rek, tëj leen fenêtre boobu. Ñu daal di jeexalee ak Ñu jeex
Boobu day yëngal gaal.
Dossier béton la.
Ñu jeexalee ak marche pacifique à Dakar.
Lii moom boobu day yëngal gaal gi.
Les travailleurs de l'administration nee nañ dinañ wàcc ci mbedd mi, naka noonu étudiants yi également. Ku ci nekk ak revendication, Cheikh Tidiane, yi nga xamante ne très rapidement moom ngay bëgg ngir ñu daal di la koy jox. Ñoom itam les travailleurs de l'administration, indemnité de logement yi nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi te jàpp ne ci loi de finances rectificative bay passé itam dugaloon nañ ko ci, waaye jusqu'à présent jotuñu dara.
Mais Alassane, est-ce que yow de ta carrière, tu te rappelles que tous les travailleurs de l'administration ñu xëy di grève? Man je ne m'en rappelle pas.
Man mii non plus.
Travailleur de l'administration Maanaam chauffeurs yi, contractuels yi, ay indemnité quoi.
Waaw, ñoom lu ñuy grève? Kon xam nga li ma doon wax ci justice maa ngi nii, su leen ko jaraloon bu ma ci dara di taq demal.
Loolu c'est rare, hein, c'est rare que quand même travailleur de l'administration, maanaam chauffeurs yeeg ñi nga xam ne du ñu ay fonctionnaires, Mais ay contractuels lañu.
Fonctionnaire, waaw. Contractuels.
Nekk ci direction yi, nekk fépp. Ñoo yor réew mi quoi. Maanaam bu ñu xëyee le 15 ak le 16 bi, Sénégal day màbb. Maa la wax loolu. Ñoo téye l'état.
Ñoo bëgg grève.
Ñooñu ñooy dem grève ñett ñaari fan. Noppalu benn jour, dem grève générale, dem marche le lendemain.
Pour indemnité.
Pour oui, ay seen seen avantage,
Seen ay revendications yu bari.
Léegi Étudiants yi nag ñoom li ñuy def après?
Seen bourse yi, ñoom itam ñu ngi xaar ñu def ko en deux tranches. Muy contre kii bi ñu def.
Presse bi nag.
Presse bi ñu xaar suñu fonds
Presse bi ñoom ñu ngi dugal ay plainte.
Secteur privé bi nag?
Ñoom ñu ngi xaar
Ñu fay leen seen i bor.
Secteur privé moom dee na.
Non, secteur privé day xaar ñu fay ko ay borom.
Ay borom.
Kenn du fayee ko. Man ko yabu muñ. 2029 daal bu ñu amee ñu rappel la liñ la amee rek.
Muñ moo fi des de.
Waaw, loolu grave na.
Wax dëgg nag, mais wax dëgg de, muñ moo fi des de.
Et puis lu ci gën a métti, pendant que chauffeur ci boppam mu ngi laaj ci avantage am ci ministère, am na nit ko xam ne jet privé lay tukkee.
Ousmane la.
Kenn du wax.
Booy bu ne am na koo xam ne.
Te kon
Ousmane Sonko moo fi tukkee jet.
Non mais c'est
Te kenn du wax, te kenn du wax.
La de.
Pendant que nit mu ngi laaj 30 000, 40 000, 50
Ñaari fan man tukki 2 fan la aller retour. Doon yeewleeku ma jàmbal boole ko. Mu defaat retour, ñu ne daa demoon Màkk, ndekete jegewul sax Màkk, parce que yéen a ñeme gàcce, ndekki jegewul sax Màkk di yolleeku.
Bilaay pataala ba.
Yii tukki kenn du ko mësul gis. Tukki yi kenn mësul gis.
Suñ deuxième personnalité de l'État.
Yolleeku, maanaam yolleeku.
Une deuxième personnalité de l'État.
Keroog ni ma jàmbal ne dem na, kenn yëgu kenn, maanaam kenn mënu ko imaginer.
Question bi ñu laajte mooy.
Ñoom sax dañ doon laajte seen biir ana père, ana père.
Question bi ñu laajte mooy su ko Madiambal waxul woon, nan lañ koy xamee?
Kenn du ko xam.
Su ko Madiambal waxul woon, nañ koy xamee?
Dëkk bi am na xaalis, dañoo bañ a fay nit ñi.
Billaahi.
Am na xaalis te dañoo bañ a fay nit ñi.